Ne parewul pour nekk ci, parewul pour génn ci. Dina neutre par rapport au Conseil supérieur de la magistrature. Loolu ay kàddoom la. Waaye dafa am leneen loo xam ne daf ko cee teg, mooy li mami doon wax sànq te àggalewu ko. Xam nga muy lan, mami? Nee na du accroché wu ci boobu le poste, waaye bu ñu ko andilee ay argument yoo xam ne dafay am intérêt boo xam ne intérêt boppam la, moom du ca toog. Bu boobaa dana wax. Kon waxul nii wi nii non. La ko fay téye wax na ko, la ko fay génnee wax na ko. Donc pour ñi nga xam ne dañuy tas xibaar te nekkuñu fa woon, ñu dem xoolaat li nga xam ne moom mooy vidéo yi. Ñu dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy.
Dogguma la, ñooñu ñoo la gën a xam li xew foofu, dañuy manipuler.
Waaw, kenn doon Waaw.
Journal yi ko bind yëpp. Boo seetloo, ci dañoo am métier, dañoo am.
Dañoo am mission de manipulation.
Mission de manipulation.
Dañoo am mission de leeral.
Waaw kay.
Ci leeral boobu lañ nekk. Léegi ci lu jëm ci justice, ku ne xam na sànq Ibrahima dafa wax lu am solo ci surpopulation carcérale. Xam loolu lan moo koy andi? Loolu ci assises yi, xaw ma ndax waxtaane ngeen ko fa am, waxtaane wu leen ko fa, waaye mu jëm ci pouvoir u procureur, bokk na ci li feesal kaso yi. Xam lu tax bokk na ci li feesal kaso yi?
Ça
Parce que affaire de copinage, affaire de yaama neex da cee am. Procureur day toog nekk ak xarit mami, nabu tooñ mami, wax ko ko mu oote ñu jëli mami yóbbu, feesalu kaso yi. Ñu jàpp nit yóbbu ko. Ibrahima Sall mii day xeex ak yelleef ñi nga xam moom mooy détenu. Am na ñu nekk ci kaso yi ñoo xam ne boobu ak léegi ñu ngi ci kaso yi, amatuñu këyit, kenn xamatul leen di toppee parce que ay papier dafa réer, kenn xamatul lan moo leen fa téye.
263 détenus.
Merci beaucoup. Kon kooku bala ay seen ay mbir war nañ ko xoolaat, ndax du mbiri politique, ku nekk am nga loo dugal kaso. Waaye tam ci jamono ji nga xam ne kaso bi gënoon a metti, wàllum politique bii ci la bokkoon. Képp koo xam ne gis nañ la wala am na ci parti boo bokk wala nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne neexul nguur gi, dañ lay tëj. Te lu ci gën a doy waar mooy dañ lay ubbil instruction ci dossier boo xam ne même mën nañ ko yóbbu flagrant délit. Boo demee ñu jugé la. Kon loolu ñu wàññi pouvoir procureur ba ku ko neex tëj, ku ko neex jàppalu. Loolu itam da ciy baax. Ndax le procureur a trop de pouvoir.
Foofu la débat bi nekk.
Ngoone, dama la dëggal rek, jëluma sa temps yi. Ngoone, li mu wax dafa am solo. Ñaari poñ yi mu ëppoon li ñu ko doon waxtaane mooy Conseil supérieur de la magistrature ak les pouvoirs exorbitants du procureur. Pour dëggal li nga wax rek.
Waaw.
Moo ëppoon li ñu bëri d'accord uñ ci salle pouvoir yi ñu jox procureur quoi.
Ak mandat de dépôt. Mandat de dépôt systématique yi, ñaar ñett rafet nga kii nga ñu placé la sous mandat de dépôt yóbbu la. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne ñi jébbal conclusion yi wax nañ ko wax président Bassirou Diomaye Faye pour mun koo xam. Nit ñi dañoo dem ba perte espoir ci justice, ci li fi nekkoon, parce que li ñu fi fekkoon moo tax kenn amatul woon sañ-sañ wala bëgg-bëgg ci justice. Tey ñu toll ci jamono boo xam ne dañu ba war a réconcilier waat nit yi, ñi amoon seen yaakaar dañoon ñu andiwaat ko, ñu mën a amaat benn tuuti mbir ci justice. Li gën a am solo ci mbir mi nag mooy, xam nga lan, da nga tudd fu am solo mu ñenn ci magistrat yi foog ne ay Yàlla lañ, naam du ñoom ñëpp. Dañ lay wax ne loo àtte fii di nga ko àttewaat fële. Waaye léegi yow bu fekkee fii da nga fiy àtte lu la neex, est-ce que tamit jotul ku nekk xam fa nga war a yem ak say prérogatives fu mu yem?
Oui.
Pour des raisons politiques nga def nit lu la neex. Tey bu ñu demee ci fàttali ba gis Ngagne Demba Touré mi nga xam ne dafa exilé woon, ñëw ñu jàpp di ko yóbbu, ñu taxaw lu ñu la sant yow juge d'instruction ba nga yem ci fee yi. Bu fekkee da nga koy inculper, nga inculper ko, nga koy saagaak di ko wax yenn wit boobu amul am wanewul na yow da ngaa far. Ndax yow ba ngay jàng di génn ENA wala ba ngay dem di jàng ji lu jëm ci wàllum magistrat, dañ la ne yow boo amee sa benn prévenu boo xam da nga koo téye, bu ñëwee da nga koy xas, da nga koy saaga, di ko ne tàppet nga ak dangaa dawoon ak dangaa fuir. Loolu lañ leen di xaare ñoom. Léegi lan moo tax tey ñii ci yenn avocat yi bu ñu defee mbir, yaa ngi koy wax sànq, ñu am bâtonnier boo xam ne dafay dal seen kaw. Ñeen ñu dem ba leen di suspendre, ñeen ñu leen di dindi ci li nga xam ne moom mooy seen kii.
Waaw.
Seen liggéey.
Yéen journalistes yi ngeen am ko.
Journaliste yi am ko. Léegi citoyen bi am ko. Magistrat moom Yàlla da ko may lu mu mal da ko def damitu malaaka. Ba bu defee lu mu warul def, kenn du ko woo wala kenn du ko atte. Moo tax bu ñu waxee assise, nañ ko wax ni ko Ibrahima waxee, président de la République nañ ko wax lépp loo xam ne moo fa nekk. Te man gëm naa ko sànq bi ngay wax, parce que lu jëm ci garde pénitentiaire yi ak lu jëm ci kaso yi wax na ko ci. Donc damay jàpp ne kii xam na. Gis nga li nga nekkoon, il faut nga xam ko. Parce que tey bu toogee wax na leen xam naa fu ma jógee, xam naa fi ma yegg si. Ñu ngi doog a am président de la République boo xam dafa génnee ci kaso bi ñoo toog ci bopp réew mi. Kon kooku xam na jafe-jafe yi nga xam ne mooy kaso, naam fa mu nekkoon peut-être amul surpeuplement carcéral comme yeneen kaso yi ni mu ko amee. Si kaso bi boo feebaree doo am loo fajoo, sa bañ suy metti ñu jox la paracétamol, lekk gi ñu lay jox ngay lekk baaxul, parfois sa lekk su ñëwee ñu sàcc ko bu dee dafa neex.
Yenn yi bu wax ne ñu ne du dugg parce que ñi ngi préserver seen boutique, xaalis ba fay génne. Bu ñu la nee meew du dugg, pourtant mën nañ ko sauver ba xam ban meew ak meew ban meew moo du dugg, mais pour ñoom business ba nga xam ne ñu ngi koy def ci boutique bi, loolee la ñuy xool. Te pourtant nag dafa am ñenn yoo xam ne dañ leen teg muy benn kuréel goo xam ne li ñu leen tegee mooy ñuy dem di xool kaso yi, di xool ñi am longue détention, di xool ni ONLP boobu doo leen sax dégg ñu communiquer. Seen bureau ngi fii ci VDN bi, booy dem mosoo leen dégg ñu def communication. Magistrat yi nii, yow Ibrahima dugg nga ci kaso bi, man dugg naa ba ci biir 100 mètres ci làmb bu ñu doon organiser pour xool, mais boo fa duggee sa yaram day daw. Magistrat yi nga xam ne ñaar ñett ñu condamné la, koo ci laaj kaso bi nu mel xamu ko. Buntu Rëbës la ñuy aw, te bu ñu fa awee duñ ko xool. Bu ñu demoon ba dugg ba xam néegi li fa nit ñi di daj, ba xam ñenn ñi bu ñu feebaree mënuñoo faju, ba xam ne am na ñoo xam ne leen condamné fii ci Dakar, seen ay mbokk nekk fa, bu ñu lekk sax problème la. Bu ñu amoon ñu nekkal ci biir néeg yi, ñu leen yëkkati seen ay lekk di leen ko may, du ñu am yére, du ñu am dàll, du ñu feebar, du ñu faj, kenn du leen oo, kenn du leen seet. Te ku nekk xam na kaso bi li fa nekkee. Peut-être que li muy metti yëpp, boo amee kuy ñëw di la nemmeeku, boo amee ku lay bàyyi xaalis, boo amee ku lay ñëw di la kii, dina xaw a apaiser, dina xaw a wàccee tuuti mbir mi.
Dina xaw a wàccee yenn yi.
Donc tey bu ñu waxee assise de la justice, xam nga lu nekkoon rôle képp nag am na ci rôle, muy taskatu xibaar, muy imam, muy kenn, dañu war a toog waxtaane, xool lu ci gën a baax, ñu tënk ko. Mais mënuñu di manipuler, di manipuler. Bu ñu bëggee defar Sénégal, nga toog naan conseil supérieur de la magistrature nekk woon ci assise yi. Am na lu gën a important.
Code de la famille bi.
Lu jëm ci avortement médicalisé bi war nañ cee wax.
Loolu ñoom dafa sensible moom, dinaa ci code de la famille.
Lu jëm ci yamba bi, kii mu ngi koy wax sànq, dafa war a am ay peine alternative, parce que xam nga nit ku nekk gor nga. Tey mu nekk da nga nekk ci koñ di jaay bandi bu ndaw, di tux yamba, buñ la jàppee koñ ba nga dëkk nañ la fa yóbbu ñuy bale, ñu xam solo la yére boo xam ñëpp dañu xam ne kii da doon tux yamba, peut-être que beneen jour doo ko def. Mais d'accord ma ci ñu dindi criminaliser li nga xam moom mooy viol bi, parce que dafa am ay viol yoo xam ne dafa ànd ak circonstance aggravante. Di nga violer nit mu bañ nga rey ko, kooku mënuñoo dindi li nga xam ne moom mooy mënuñu ko dindi. Faaw ñu atte la, atte viol ak atte ku rey nit. Te tam képp koo xam ne tam takkal nga nit viol, ñu dem ba ci biir xam ne yow mi takkaloo ko, yow it yoon dafa war dal ci sa kaw.
Loolooy dëgg.
Moo tax justice li ñu ci war a defar, wax dëgg Yàlla dafa bari.
Aji na nga def?
Kan si
May nuyu aji rek.
kan
Aji laay nuyu aji.
moom ka ko yóbboog ka mu àndal ki ko génnee Sénégal yëpp dañoo war moom yàgg yàgg ñoom il faut rendre justice.
Elle a cité l'exemple de Adji Sarr léegi les criminalisation du viol.
Waaw, waaye bu leen yàq waxtaan waaye.
Loolu li tax peut-être Ibrahima wax ne war nañu dindi criminalisation bi, ndax du peut-être mooy, excusez-moi, ndax du mooy tandiku li nga xamante ne tey benn ngoone nekk ak benn Ibrahima ñu koy nekk muy neex tout le temps, muy xëy suba rek xool Ibrahima rek am ak moom problème rek daal di koy jiiñ viol.
Waaw.
Est-ce que du pour limiter peut-être les dégâts?
D'accord. Am na ci kenn koo xam ne mu may wax ci coom, mun nañ ko jël exemple, agent bu Croix-Rouge bu ñu tuumaal viol 2 at ci ren. Xale bu jigéen bi nee na moom tuum dafa dañ ko wax mu tuumaal ko, mais ba tey kenn bàyyeegu ko. Comprendre nga bu baax li may wax. Am na ci jugement boo xam man maa ko fekkee, xale bu jigéen bi Tëngéej la àndal la dëkk, ànd ak tantaam. Ji nga ba ñu requérir ko tuddoon Adama Ndiaye moo nekkoon ci boobu le maître des poursuites, bu ñu requérir la peine de 10 ans, xale bi dafa ndax mun naa wax xam nga lan ñu ne ko non kii na, mais dañ ko comme gis nañ ko nu mu def, dañ ko bàyyi. Mu ne sama tante moo ne naa ko tuumaal, sama tante moo ne naa ko tuumaal, musuma violé, sama far la woon. Donc dafa am yenn yoo xam ne mooy comme li amoon ci yaa ngi koy bañ a wax ci ki nga xam ne moo tas réew mi. Ay juróom-ñaari maam bu ñu waxee ban bugguma sax di tudd turam parce que mérité wul tudd, mérité wul jigéen di toog ci plateau bi di wax turam, parce que moom lu am tey Sénégal bu ñu tollee fii, moom ak ñi ko ngemboon, moom da ci am part bu ndaw, mais dafa am ñoo xam ne tey jii ku tëdd ñoom ñoo war a tëdd parce que ñoom ñoo defoon seen diir pour loolu am. Am na ci ñoo xam ne règlement de compte lañ koy defee, nga nekk ak nit ba mu neex la nga ne naa ko tuumaal viol parce que viol dañ ko criminaliser, bala nga naan set naag setul fekk na yow lu ci bari tëdd nga ko. Peut-être que foofu la ñuy waxee, mais am na ci yoo xam ne li xewoon Kédougou la, xaw ma Kolda, xale bu jigéen bi nga xam ne fekk nañ ko ci biir kër, muy gardien bi nga xam ne moom moo doon nekk garde seen kër, rey ko, sàkk ko dem.
Léeg-léeg yàq sa der loolooy gën a metti sax nag tëj bi.
Donc foofu bu ñu waxee criminalisation dañ ciy ànd.
Te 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 gis nga Ngoné, baal ma rek juste, waaw, une courte enfin contribution pour clôturer li Ngoné di wax.
Dañ ci ànd effectivement. Waaw. Mhm.
Et ça, une chose, et ça me tient réellement à cœur. Gis nga ñi fi nekkoon doon atte,
Mhm.
ñu ngi ci système bi ba tey.
Waaw.
Ñooñu ci ñi ñu war a teggi la ñu bokk. Xam nga lu tax? Ne serait-ce que pour ñu teg leen pour enquête.
Yàgg wax naa la ko démb fii,
Je suis désolée de le dire, mais il y a eu trop de liberté de laisser aller ci lu jëm ci wàllu jugement wu yenn dossiers yi fii. Procureur yi fi nekkoon ana ñu?
ñoo ngi fi ba tey, ñoo fi ne.
Mais ñooñu, tant que ñu ngi fi, système bi mënul changer.
Tant que Conseil supérieur bu magistrature changé woon ko, ñoom ñi nekk ci gouvernement bi, li ñu bëgg am duñ ko am, parce que ñooñu ñoo fi nekkoon. Ñi daan yónnee déglu xaaral imam ñi fi nekkoon toog naan dañoo jàpp ay terroristes ci dëkk bi, dañoo jàpp ay kalachnikov, di wax, di génne ay vidéo ba vidéo bi càng, ñooñu ñoo fi nekk ba léegi.
Mais loolu Sonko indi na ci ay réponses,
Ñooñu ba ñuy def prestation de serment fële ca Diamniadio, dañoo costume ñëw taxaw. Xanaa loolu mooy wane ñoom amuñu sax lu ñu yëg seen yaram, parce que ki nga doon traité de bandit, ki nga doon traité de terroriste, jël ay xale, jël ay jigéen, tuumaal leen ay forces spéciales, tey ñooñu tey ñoo falu, yow nga toog di leen xoolaat te yaa leen ko tuumaal.
Ëpp na de.
Moo tax di nga ñoom tant que jógewuñ ci réew mi.
Ak tata bu Yaraax bi.
Merci beaucoup. Gis nga loolu.
Kenn du
Dañ ko non, tata bi ñu waxoon dafa am attentat bi amoon.
Attentat bi.
Xam nga man dem naa ba ci kër.
Attentat wu Yaraax.
Ña ñu waxoon dañoo ñàkk seen bakken, nationalité guinéen la ñu yore. Am na kenn koo xam ne waxoon na ci, nee na seen nijaay la ak yooyu, nee nañu suuli nañu. Peut-être ñoom gis nañu corps, mais man personnellement gisuma corps bi. Fii attentat bi, fi ñu wax ne présumé attentat amoon na fa, ma defaat samay wax, dem nañu fa.
Waaw.
Mais ba fa ministre bi di dem, amul benn taskatu xibaar bu fa dem. Dañoo wax ba pare, seen cellule de communication moom moo partagé li nga xam moom mooy image yi. Moo tax gis nga mbir moomu amoon, bu ñu bañee mu amaat fii ci Sénégal, faaw mu am yoo xam ne dañ koy lijjanti. Xam nga mooy lan? Munoo nekk ne yow da ngay atte nu la neex nga atte, nu la neex nga def. Yaa ngi koy tudd sànq muy Sabassi Faye. Am na yeneen Sabassi Faye yoo xam ne dañoo feeñu.
Ah ouais, quel juge héroïque.
Xoola, am na yeneen Sabassi Faye, am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir justice bi, ñoo xam ne fësuñu, feeñuñu. Ci mbiru Ousmane Sonko bii, ñi ngi ci bëggoon yàq seen carrière ak ñi ngi ci yàq seen carrière bay na, parce que xam lu tax dañoo bañ na ñoom lu leen wóorul duñ ko wax. Donc nag il faut mu am benn commission d'enquête boo xam ne lépp loo jugé woon di nga ko jugé waat ci kanamu nit yi.
D'accord, waaw, bu gaaw, xoolal, def nañ maximum une heure de temps ci sujet bi, te il faut que ñu avancer, dese nañu yeneen yu ñu war a waxtaan.
Quelques secondes rek. Maanaam c'est-à-dire Sénégal li ñu am yëpp ci juge, ça fait 530 juges, 400 et quelques avocats, 400 et quelques greffiers.
avocat,
Total boobu la ñu am. Mais man proposition bi nga xam ne ñun ASRED def nañ ko, jox ko document professeur Mary Teuw Niane.
Mooy lan?
Pour maanaam président de la République maanaam des ci Conseil supérieur de la magistrature, te problème du am.
Mooy
Parce que problème bi dëgg mooy li Ngoné Saliou wax, mooy présidence su procureur ak ay pouvoir exorbitant du procureur de la République. Léegi ñun suñuy proposition dañ ne kii di procureur de la République, comme magistrature dafa am premier grade, deuxième grade, hors hiérarchie, juge suppléant. Ñoom ci magistrature comme 530 magistrats la ñu am Sénégal. Léegi 530 yooyu, ñoom juges yi xamante nañ, xam nañ ñan ñooy hors hiérarchie, ñan ñooy premier grade, ñan ñooy deuxième grade, xam parcours magistrat bu ne xam nañ ko, xam nañ ñoom, xam nañ ñi ñu corrompre, ñi ñu ñoom xamante nañ. Ñu ne dañuy def ay élections imam, ñu ne dañu bëgg a tabb procureur de la République. Ñu ne léegi ñëw leen ngeen déposer seen candidature. Ngeen ñëw, procureur Tamba ñëw pour ngeen déposer, indi seen CV. Juge yi si ñoom seen bopp, ñoom société civile moom mooy superviser loolu, moom mooy àtte, moom mooy contrôler mbir yi. Ñu ne léegi procureur dañu koy élire pour 5 ans. Mais procureur bu ko ay moroomu magistrat am voté lee, ñu tànn imam ne ko mooy procureur pour 5 at. Mais kooku lan la président mën si moom? Te pourtant président mi ngi continuer nekk conseil supérieur de la
Aux États-Unis, juges yi dañ leen am na ci yenn état ci Amérique, pour dëggal li nga wax rek, dañ leen di élire.
Les juges d'instruction Yi nga xam ne ñoom ñooy def instruction, jàpp maître Ngagne Demba Touré, jàpp Ousmane Sonko, juge yooyu bu ko defee dara dootu leen tënk, dañ naan juge.
États-Unis.